Bokk na tamit yi nga xam daf koy waral muy toppandoo loo xamante ni nekkut suñu aada ñun ñii. Ku ne xam ne Sénégal dafa am aaday boppam, te jamono jii nii maanaam dañoo bëgg a jël aaday jàmbur ñu bëgg koo dugal ci suñu biir, jàppee ko, jàpp ne loolu moo naturel, te fekk ñee dañoo am aada, ñun ñu am aada, ñun ñu bëgg a jël copier leen dugal ko fii nii. Loolu bokk na tamit ci li nga xam daf koy sabab. Lu mel ne tey ji exemple ba ci boo xoolee tribunal bi nga xam moo génnee sax divorce yi ba wax ne lii divorce rek chaque, maanaam chaque mois dafay toll ci 345 divorce par jour. Loolu rek maanaam ñi ko génnee te ñoom pour ñu fa maanaam fi ñuy jaar fépp pour mën a fase, nga xam si maanaam yooyu yëpp daal maanaam toppandoo loo xam nekkut suñu aada la, bokk na tamit yi nga xam daf koy lii. Te it bokk na ci maanaam loolu noonu am na yeneen yoo xamante ne ma ngi fay xewaat, mooy ci tribunal yi fi nga xam ne fi la ñuy fase, parce que bu fekkee.